Mi ngi noonu, alhamdulilah. Waaye jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Yéen a ngi ko doon laaj ci suñu chaîne bi di Allô Sénégal. Yéen a ngi ko doon laaj ne na génn wax ci li xew ci réew mi. Alhamdulilah, indil nañ leen ko, muy Serigne Salih Mbacké mi ngeen jàkkaarlool nii, di sëriñ, di doomu Serigne Alioune bu Serigne Modou Moustapha, taawuk Serigne Touba. Jarul ñu leen di wax ni kilifa la, jarul ñu leen di wax ni doomu kilifa la, waaye jarul ñu leen di wax ni sëtu kilifa la. Gannaaw loolu lépp, mu peeg lool mboolem xam-xam, turu Yàlla yu bari mu yor ko, ñaankatu Yàlla la. Waaye gannaaw loolu lépp, mu nekk intellectuel koo xamante ni bu réew mi yëngatoo rek dañ koy xaar mu wax, bu réew mi yëngatoo rek dañ koy xaar mu àddu, waaye tamit joxe sarax, joxe solution ci liy xew ci dëkk bi. Réew mi yëngatu na, gis nañ ni le président Ousmane Sonko jamono ji mi ngi suma assistance. Ñëpp nañu daw leen ci Serigne Modou, daw leen ci Serigne Salih Mbacké. Yor na loo xamante ni tey sénégalais yëpp war nañ ko mën a dégg. Tey ñu seet si ko ngir waxtaan ak moom ci feebaru Ousmane Sonko bi. Mi ngi tëdd ba léegi suma assistance, waaye alhamdulilah, démb am na ay kàddu yu mu yëkkati jaarale ko ci ay ñoñam, ne leen nañ génn, ne leen na patriote yi dalal seen xel, mi ngi ci jàmm, nañu dem, nañ dem noppalu ji. Waaye tamit gis nañ ni maître Clédor mi nga xamante ni moom mooy avocat Ousmane Sonko, mujj nañ koo évacuer, yóbbu ko fële ca France ngir mu faju ji. Am na liquide boo xamante ni nee nañ moom lañ sotti président Ousmane Sonko, moom lañ ko laalal, waaye tamit am na pompe yoo xam ne moom lañ leen pompe. Sëriñ bi dina ci def ay révélation, dina ci indi ay leeral. Waaye Dame Mbodj mi nga xamante ni dañ koo bombardé ak ay bal réel, dóor ko ko ci kaw otom lu tolloog juróom-ñaari bal. Sëriñ bi artu woon na ci, waaye tamit tey dina def ay leeral, dina def ay révélation ci ñeneen sax ñoo xamante ni seen bës a ngi ñëw. Sëriñ bi dinañ waxtaan ak moom ci xat-xatu réew mi, ci tolluwaayu réew mi, ndaw yi nga xamante ni ñi génn ragalatuñ dara, di jàmmaarloo ak askan, di jàmmaarloo ak takk der yi. Sëriñ bi gis na li am na leneen lu ci rax. Nañ waxtaan ak moom ci loolu, waaye tamit nañ waxtaan ak moom ci loo xamante ni képp ku bëgg a mucc wala képp koo xamante ni sa bakkan bëgg nga koo muccal, naka ngay def. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom kang fóore bi nga xamante moom ngeen jàkkaarloog, di Sëriñ Saalix Mbàkke, boroom xam-xam, boroom kurus gi, boroom aliwoo yi, boroom xalima gi. Ñu fas yéene waxtaan ak moom. Sëriñ bi, bismillah, ñu ngi lay bàyyi nga nuyu.
Ok, aouzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billah. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ginnaaw ba nu sant Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala, ñu ngi jul ci yonent mu tedd Muhammad Rasulullah, di nuyu fépp doomu aadama bi nekk, rawatina ku fépp doomu Sénégal yi nekk itam. Di masaw balaa dara itam, di masaw ñi nga xamante ni ñoom Yàlla dogal ñu jëlee ay gaañ gaañu ci manifestation yi. Di ñaan Yàlla saa borom fëgg seen bopp, ak ñi nga xamante ni caabi da leen ci fet ginnaaw, Yàlla saa borom dogal ñu tëj leen ci nu mu gën a gaawee. Di ñaan ñi nga xamante ni ñoo si yàqul, Yàlla saa borom defal balaa yàgg dara ñu amaat lu ëpp lañ amoon. Kon bu ko defee nag, dañuy wax wa qul alhamdulillahi si lam yattaxis walada wa lam yakun lahu sharikun fil mulk wa lam yakun lahu waliyyun mina zulli wa kabbirhu takbira. Ñu ngi am mbégte bu baax ak ci kontaante di fas yéene ànd ak yéen waxtaan, incha Allah rabbi.
Jërëjëf sëriñ bi. Waxtaan bi balaa ñu cee yegg, du ma tàmbali mbukk, ndax ñi nga xamante dañ lay laajte dafa bëri, waaye ma leen di wax rek que ni sëriñ bi li muy jàppandi moo bëriwul. Mu mel ni da ngay faral di dugg ay xëlwaak, di def ay tëju, di beru. Looloo tax nag tey pour wax ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay sàkku pour gis la lu bëri, pour nga leeral leen xalwa yi nga xamante ni yaa ngi ciy dugg lu bari.
Waaw, jërëjëf. Laaj nga laaj bu am solo, muy mbir mu xalwa. Xalwatu dafa nekk lu am solo lool ci doomu aadama, waaye nag du ñëpp ñoo ko man. Ñi koy wax bëri na lool.
Waaw.
Waaye daanaka fi mu ne bu fekkoon Sénégal da nga fay taal bool bi ceeb, ngir ñi nga xam ne dañuy wax ñi mën a xalwatu képp ñoo si lekk, kon ceeb mën naa bañ a jeex. Kon xalwa lu jafe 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 la. Ndaxte da nga gis koo xam ne mën naa toog ay at du am dara. Bu ko tëjulee xalwa, balaa ñuy génn xalwa ay mbiram tàkk. Da nga gis koo xam ne mënoon naa nekk ci ay jafe-jafe yu mag lool, woo xamante ni jàppoon na addunam du baax.
Waaw.
Waaye bu ñu ko dugalee xalwa, balaa ñoo génn rek mu woo ñu leen ko doon wutal lépp am na ko.
Alhamdulilah.
Nga gis koo xam ne itam ne daanaka mënoon naa dem ma ñàkk yaakaar ci boppam. Li ko waral moo di jàpp ne maam xamul sax ki war a ñaanal. Mooy waral nga dem ba da nga taal ci ñaan.
Waaw.
Nga dem ba naan fi mu ne lu ne def naa ko ci sëriñ, gisuma dara. Waaye xalwatu moom bu ñu ko defee rek, ci kàttanu Yàlla, incha Allah, bu ñu génn, balaa ñoo génn da nga am résultat bi dañ doon wut.
Alhamdulilah.
Waaye nag du ñëpp lañ ko defal. Dafa métti loolu, daa am ay saas itam, du saas itam du ñëpp ñoo ko mën.
Ndeysaan.
Waaye xalwatu gi li ñu ci def mooy ginnaaw li ci def sax mooy taal nit mu tàkk moo si gën a tuuti.
Taal nit mu tàkk.
Mu tàkk moo gën a tuuti xalwa. Maanaam samp dañ lay samp boo xamante ni du yem sax sa kaaraange. Waaye samp bu day aaraale sa njaboot.
Waaye bu fekkee ne amoo doole ngir ñu defal xalwatu itam, am na ndomb bu ñu joxe.
Allahu akbar.
Ndomb googu itam moom moo nekk nii. Soo ko takkee du yem ci yow képp, waaye day aar ba aar sa njaboot. Nga xamante ni sa njaboot ak say famille ñëpp su bëri ndomb gi mën leen aar.
Alhamdulillah.
Waaye xalwatu moom, wax dëgg Yàlla, maam gisaguma ku moo defal ñaan ba noppi. Mu woo ma ne ma xalwatu gisuma ci njëriñ.
Alhamdulillah.
Xalwatu yi moom yoo xam ne dama def la gis naa ko ci xalwatu.
Macha Allah. Waaye sëriñ bi, gannaaw xalwatu yi am na loo xamante ni da ngay taal nit, dëgg la, waaye am na ñoo xamante ni seeni mbir dafa tëju. Ñi naan dañoo umu, ñi naan ay cat ñoo leen jàpp, ñi naan rab moo leen jàpp. Tëju boobu noonu dëgg la, ndaam bëri na lu koy waral, waaye nan ngay def ba ubbi nit ki gannaaw ba lu ne mën na koo tëj, wala tamit cat ak rab ak yooyu yëpp mën na koo tëj?
Waaw, bu fekkee ne xool nañ ba xam yow dama la tëj, ndax am ñoo xam ne rab da leen tëj.
Waaw.
Am na ñoo xamante ni cat da leen tëj. Te mën ngaa gis koo xam biddiw mën naa bokk ci biddiw yu mag yi. Nga xamante ni mën naa am wërsëg lool, ku waroon am tur la itam. Ku waroon am daraja la, ku waroon am ndomba tànk la.
Waaw.
Waaye da nga gis ne maam du am dara, buntu ba mu fëgg sa day gën a tëju.
Waaw.
Loolu bu fekkee xool nañ ba xam rab moo ko waral wala cat, am na sunguf soo xamante ni moom mi ngi nii rek, dina ko jox nga sangoo ko. Waaw, boo ko sangoo ci bis bi moom lépp lu nekkoon ci yow moom day dañ.
Waaw.
Bu ko defee ñu jóg la, bu ko defee ñu jóg laa mën a ñu doog mën a jublu ci yow, joxe loxo.
Da ngay raxas ndab li ba pare doog cee def ñam bi.
Waaw, ndax léeg-léeg da lay ñaanal ba noppi.
Laa Waaw.
Nga tourné waat ne la sëñ bi nga dem ci këru ñaan nga gisuma dara. Loolu la ko waral moo di itam nit balaa nga ko ñaan nga war a raxas ba mu set. Mi ngi mel ne nga jël ab jesneer rek jox ko tilim ne ko sol ko. Lu jesneer ba rafet rafet, ki ko sol du ko jëriñ dara.
Waaw.
Ndaxte moom yaram moo tilim. Bu fekkee nit da nga ko jox mu sang ba set ba nga jox ko yére.
Ndeysaan.
Koo gis dana ko naw.
Ndeysaan.
Day xam lu ñu sol jàpp.
Ndeysaan.
Waaye bu fekkee ne Dangaa jékki-jékki ne ñaanal nit, fekk ne amoo foo jaar ba noppi la.
Xam-xamam ngoog de.
Loolu ngir nga li nga bëgg ci ñaan ko mën naa jafe loolu.
Laa ilaa, waaye sëñ bi, lu yàggul dara da nga génnoon am loo wax. Sénégalais comprendre ñu ko. Waaye bi liy xewee rek lañ xam ni ndekete lii nga doon wax, mu mel ni da ngay gisaane. Am na loo xam ne yaa ngi ko daan prédire balaa muy ñëw nga koy wax. Da nga koy seet wala da nga koy tëdd di ko gis wala lan la sa seet daal nduru yemul ak yeneen seet yi daal?
Waaw, man nag daanaka loolu dama ko wàññiwul, ndaxte wax dëgg Yàlla bu ma demee ci yeneen sëriñ damay bañ tudd tur. Waaye bu ñu demee ay at ci ginnaaw daanaka.
Waaw.
Li ma daa wax avant 40 jours lañ koy gis.
Waaw.
Nga xam ne damay wan, dañ may wan man. Man daanaka fu ma toll maa ngi ci biir ak jàng Alxuraan, daanaka li may nelaw bëriwul. Waaye su ma tëddee tuuti lépp lu nar am ci réew mi, wallaahi azim Yàlla dama koy wan lépp lu nar am ci réew mi.
Allahu akbar.
Waaye nag yooyu sax dama ko bàyyi woon, ñu génn naan bu génn naan comme ay lii waa ji xew ak yooyu. Moom dama ko jàpp yëfu gone la, ay gone la jàpp ñoo ko def. Maa ngi laay itam suñu mbokk sëriñ bu fekkee mën nañoo bàyyi loolu di ko def mooy gën. Parce que loolu ndax loolu day xaw a tiital nit ñi daal.
Waaw.
Bu fekkee ne gis nga loo xamante ni kat mi ngi war a ñëw te ci sa réew ci la war a ñëw, li ma yaakaar. Bu fekkee ne doomu aadama nga bokk ci réew mi, war ngaa fexe ba loolu du agsi nga toog ñaan.
Ndeysaan.
Waaye amaa nga toog ci télé bi di ko wax naan diw dana faatu wala dara dana xew ci réew mi, loolu moom nekkul yëf yi.
Allahu akbar.
Laa ko jàpp.
Maanaam doo seet, da ngay gis.
Waaw, man damay gis, damay gis.
La ilaha Waaw.
lépp lu ma daan wax avant 40 jours Waaw, ndax boo duggee ci site internet bu ñu tàppee
Ci lañ ci la loolu ci la ñu bëri xamee.
Waaw, waaye loolu moom léegi dama ko bàyyi, bàyyi naa ko daal. Comme taxoon naa lii mooy xew ak lii dara ak loolu moom wax dëgg Yàlla bëggatuma ko defat incha Allah.
Macha Allah, ndeysaan. Waaye sëriñ bi, ñu bëri ñu lay contacter si, ndeysaan, ay jeunes lañ te li ñu bëgg mooy am alal. Te wax dëgg Yàlla doo nekk jeune di liggéey 100 at wala ngay liggéey 40 ans pour mën a am alal. Li jeunes yi bëgg léegi mooy teral seen i waajur, teral seen i njaboot, fonder famille ci lu gaaw gaaw, maanaam am alal ju gaaw la jeunesse bi bëgg jamono ji. Moo tax ñuy dugg ci pari foot yeeg yeneen ak yeneen. Est-ce que am na loo xamante ni bu ñëwoon ci yow nga taal ko ba jamono ji mu am alal, am alal bu gaaw, lu muy def?
Waaw, mbirum ba tey mbirum xalwatu boobu ma la wax itam.
Waaw.
Baax na ci, waaye xalwatu li ma wax ni ñëpp ñoo ko defal, sart dafa métti. Waaye saafara si itam boo ko sangoo.
Waaw.
Bu fekkoon Yàlla dafa dogal nga tëju, wala sa wërsëg, am ñoo xam ne dañuy am wërsëg lool. Waaye seen wërsëg ngir ñu jot ci jafe-jafe la.
Waaw.
Mën nañoo mbokk, da nga gis koo xam ne day am mbokk moo xam mën na ko financé ay millions mu dem liggéey. Wala gis koo xam ne mbokk nañu ci famille boo xam ne bu lu góorgóorlu tuuti day am. Waaye da nga gis ne da liggéey ba sonn doo am dara.
Ndeysaan.
Bunt bu fëgg rek day tëj. Waaye loolu nag am nañ ci loo xam ne boo ko sangoo ci bis bi, Yàlla dogal sa bunt yëpp yëpp ci jiw. Mi ngi mel ne ku toog ay at wala ku toog ay weer yu bëri sangu.
Waaw.
Bu sangoo ci bis bi nga gis yaram ni muy firé ko.
Waaw.
Loolu ñu nekk ci daara xam ne da nga gis woon danaa toog lu man une semaine wala 10 fan du ñu sangu.
Waaw.
Sa yaram day diis. Waaye gis ne boo sangoo ñaam gis ba noppee rek sa yaram
day féex. La ilaha illallah.
Waaw, nga loolu itam noonu la amee ci saafara si alxuraan ji. Waaye da nga suñu dara génn alxuraan. Wa nunazzilu mina alxuraan maa huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'miniina wa laa yaziidu zaalimiina illaa xasaara.
Yàlla kat Alxuraan wàcce woo ko dara lu dul muy saafara am yërmande.
Ndeysaan.
Te loolu Yàlla xamal nañu ko te may nañu ko. Doon sax yenn xeet xam-xam yëpp xam nañ ko ba Yàlla dogal ñu wat ko ba pepp. Bëri bëri. Waaye Alxuraan daal li ñuy jaar ak yow bu noppi incha Allah.
La ilaha
Da ngay gis koo xam ne danaan Alxuraan dafa yéex. Alxuraan du ma gis dara. Waaw, Alxuraan yor na ci buntu yoo xam ne moo gën a gaaw sax xam-xam bu ñuul. Alxuraan, waaw. Parce que da ngay gis koo xam ne mën nañ ko taal tey tey ci Alxuraan. Wala samp ko à fii kenn dootu fay. Xam-xamu ñu mën naa la si taal tey, suba mën ngaa fayaat.
Waaw.
Waaye jëmi Alxuraan itam bu ma la si taalee, allah kulli xaal fii ba juróom dund moom dootoo fay.
Macha Allah.
Alxuraan boobu tamit daa lay defal loo xam ne boo ko songoo ci bis bi, bu nga gis sa buntu àll yëpp day daal ci jóg.
Macha Allah.
Loo xam ne xalawatu la, bu fekkee ne bu ñu ko dugalee balaa ngaa génn, alal ju bëri bëri noo ko am. Loo xam daf lay bett, alal ju bëri sax.
La ila, waaye sëñ bi da nga wax léegi sama xel mi am ci lu mu dem, nga ni mën nañ laa liggéey ci xam-xam bu ñuul nga am léegi, suba nga ñàkkaat ko.
Waaw, suba da ngay ñàkkaat, waaw.
Waaye
Moo tax nga gis lu mel ne waykat yi. Wala yenn kilifa yi nga gis ko xam day dégg tàkk lool, ñëpp daw wuti ko. Waaw, da nga gis bu doxee tuuti lampe bi commencé di fay, di commencé fay, di commencé ba fay, day yëg ne kamat doon kenn du ko déggati. Waaw. Waaw, loolu nag Alxuraan am na, Alxuraan itam moom mooy samp bi nga xamante ni du dootu sempeeku.
La
Alxuraan moom samp bi lay samp moom mooy taal gën a si taal moom foo nekk yaa fay sut te àdduna sépp dañuy dégg sootu te doo mos a dellu gannaaw.
Allahu akbar.
Fay dañuy jëm kanam rek.
Waaye am na ñoo xamante ni sëñ bi ñàkkuñu, dëgg la, ñi ngi am alal, ñi ngi yor, mais dañuy yàqule, maanaam lu ñu dugg échec la, donte que ñoom xaw ma lu muy demee ci seen côté, mais dañuy yàqule daal, côté bu ñu dugg rek mu yàqu.
Waaw, ñoom nag am na si ñoo xam ne ñàkk kaaraange moo leen ko waral. Ndax gis ñàkk kaaraange dana waral maanaam nga waroon a am semaine bi nga waroon jëm 100 million, semaine boobu nga tëdd feebar, wala ki la woon jox xaalis bi sax génn.
La ilaha illallah. Ñu bëri nag dañoo yàpp ni ñàkk chance la.
Waaw, du ñàkk chance nag, moom chance moom daa am ni ñoo ko faral, tubaab ñoo ko faral di plus ba dugal ko ci xel doomu aadama yi.
Waaw.
Mais amaan loolu moom sax amaan boo koy xool ba ci biir da nga xam loolu sax moom nekkul daal.
Dëgg la.
Waaye Waaye jëmmi doomu aadama yi itam nit ku dox ku ñàkk wërsëg amul.
Xam-xam la.
Doomu aadama ñëpp Yàlla bindee wërsëg. Dina am na si ñoo xam ne sax yow mi yor puus bu di liggéey 100 francs wala 30, mën ngaa tolloo biddiwu ki yor milliard. Waaye fekk na da ngaa xamul ban bunt sax nga war a jaar.
La ilaha.
Moo tax nit day jékki-jékki am ay am alal bu du jeex. Li ko waral ay buntam la xamul fi mu jaar. Boo demee tey nga jël ndox rek tëj ko ci am néeg, maanaam boo tëjee rek ndox mi tëjee ko.
Waaw.
Waral.
Waaw.
Da nga dem wër wër ba sonn, fëgg ba sonn, dem ba taayal décoration. Waaye boo laalee benn caabi buntu bi tëjee ko.
La ilaha illallah. Yéexee non, Serigne Salih boroom xam-xam la, waaye tamit ñaankatu Yàlla la, boroom kurus la. Fu mu toll rek mi ngi alquran, fu mu toll rek mi ngi xasida yi, waaye fu mu toll rek mi ngi yor téere yi nga xamante ni moom la boroom xam-xam yi bind di ci jàng, waaye di nafar, di jàngale tamit surtout loolu. Waaye am na loo xamante ni sa baaxi maam la, dafay rogalaat ba ci sët yi. Donn nga say maam, donn nga say kilifa ci wàllum xëccoo. Ci wàllum xëccoo am na ñoo xamante ni ñu bëri bu ñuy xëccoo rek duñ dem fenn fu dul say kër maam, waaye tamit ñu bëri tamit seen xel rek ci yow lay dem. Mel ni xëccoo yor nga ci loo xamante ni lu wér la loo jëlee ci say maam.
Waaw, léegi laaj nga laaj bu am solo muy wàllum xëccoo.
Waaw.
Am na sax kilifa gu mag goo xam ne wax dëgg Yàlla ki Yàlla dogal tey mu doon président ci réew mi nii.
La ilaha.
Am na loo xam ne sax dañ koy bañ wax, waaye loolu yàgg na, mu jëm 2010.
Waaw.
Waaw, yaakaar naa moom nga fekkoon na ma ci suñu kër.
Waaw.
Ci suñu màggal googu ñu doon def muy màggalu Daaru Xudoos gi.
Ndeysaan.
Waaw, loolu moom xam naa sax dañuy bañ xuus foofu. Waaye loolu maa ngi fàttaliku ni yàggul dara sax. Muy côté boobu laal ba mu fi ñëwee boobu yaakaar naa moom ay ñaari gàll ko dong la ànd, mu ngi soloon lu weex ni dara ju weex.
Ndeysaan.
Bu ñu yaakaar naa man ni bokk naa ci ñi nga xamante ni ñoo ko doon defal raxasu ngir mu leer.
Allahu akbar.
Waaw.
Seen kër la woon.
Waaw.
Ndeysaan.
Ba wax dëgg Yàlla, xam naa damay bañ a sori foofu ndaxte mbirum biir la daal.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaye yaakaar naa daal xanaa teguñ ci 2 at mu doon président.
Allahu akbar.
Waaw, te loolu daa ma
Non, xëccoo moom seen kër wax dëgg Yàlla.
Laa ko waxoon ñaari baat laa ko waxoon foofu noonu.
Ndeysaan.
Maa ngi fàttali te boobu boo laa gënoon doon sax tutaank boobu maa ngi woon ci gëstu xam-xam. Waaw, ba jamono yooyu sax maa ngi woon nag numéro mi ngi woon nag sama numéro jamono yooyu, waaw. Waaw, man soxla ma dara ci Sénégal, soxla ma dara ci ni astaghfirullah, soxla ma dara maam ci état daal wala ci président wala ci kenn.
Waaw.
Ndaxte bu fekkee teral Yàlla mi ñu teral.
Ndeysaan.
Ndax dama koy faral di waxee, bu fekkee ne da ngaa judd gis ñu lay raama di la màggal, loo wax nit mu dem def ko, nga gis ko xam ne sax daanaka mën na la waajur, am na ay doom yoo xam ne ñoo la mag.
Waaw.
Te boo koy ni mu sumu daalam daw.
Ndeysaan.
Te ba lay nuyu de suñu mbaxam ne te moom bu doon nuyu yaayam wala baayam sax du suñu mbaxanaam.
Ndeysaan.
Kon cër boobu bu Yàlla dugalee nga am ko, war ngaa xam baax fi nga teg sa tànk.
Wallaahi.
Moo tax man yu bëree bëri sax dama ci bëgg di xuus ci wàllu média bi ak xeet yooyu daal.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaye xëccu daal ku Yàlla nattu daal sa mbir nar a baax.
Wala nga bëgg jël pecc fa nga nekk. Incha allah rabbi moom doo ñu seet si mukk di si am gàcc.
Alhamdulilah.
Waaw, xëccoo loolu moom wax dëgg Yàlla te dara tamit génn alxuraan ak kurus.
Alhamdulilah.
Alxuraan kurus gi daal ci lu ñu Yàlla jox cër te lépp ci lu nga defee. Waaw, mën nañ cee taali, mën nañ cee fen ci benn bis. Mën nañ cee yëkkati koo xam ne àdduna sépp dañ ko dégg, waaye mën nañ cee wàcce nit koo xam ne àdduna sépp fa lañ jaar di fàtte ko.
Maara day taal. Alhamdulilah, mi ngi noonu waxtaan ak Serigne Salih Mbacke. Nee naa leen saa su ne nii lay demee, moom mi nga xamante ni doomu Serigne Alioune la, mu Serigne Modou Moustapha, mu Serigne Touba. Kon nag sët direct la, sët direct nag lu maam doonoon rek dafay ragalaat ba ci ay sëtam la naan la ca maam sët moo koy donn. Donn nag ba donn loo xamante ni ci ay maamam lañ ko daan déggee, muy wàllum samp, waaye it wàllum jaaro. Am na jaaro boo xamante ni fii rek la am. Sëñ bi, dama bëggoon nga dikkal ma ci sa jaaro yi.
Waaw kay, jaaro bi nag moom daanaka li ma ko daan dama ko faral di génne sax bëriwut.
Mais jaaro ji toj na dëkk bi de, sëñ
bi. Jaaro bi moom daanaka loolu mooy nit ñi jox tout le temps sax.
Waaw.
Keroog la may dawal sama oto ba sàgg tuuti rek, benn waaye gis ma. Gaari kat-katam ñëw nuyu, wax dëgg Yàlla, ne ma solo essence plein.
Ndeysaan.
Daal li maa ko def ngir jaar, ndax am naa sama mbokk moo xamante ni ba mu takkee jaar ba léegi, wax dëgg Yàlla, lépp lu mu daan def ci lu bon doo ko bàyyi.
Allahu
Te jaar bi sax du yem ci maanaam di la aar ak di la may bay la. Bu fekkee da nga daan def lu bon daaw ko tey sax doon koy bàyyi.
Allahu
Moom jaar bi ci boppam, jaar bi bàggu islam la moom, am naa fekk du ko takk, ku nar a torox itam du ko takk. Jaar bi boo ko takkee moom foo nekk yaa fay sut. Da nga gis ko xam ne mën naa yor alal tey, suba suba mu jeex, day mel danaa ko liggéeyal bu gën sox du am jàmm. Jaare boo ko takkee loolu da jeex ci yow.
Allahu akbar.
Jaare boo ko takkee itam da nga gis koo xamante ni mën naa dugg ci ngoro. Dem ba waaji takk, nga gis nga ngoro gu yàqu.
Maara day taal.
Wala mën naa dugg ci ngoro dem bay waaji takk ba dara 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 du des. Lu dul nit jàpp bi ngir mu yàqu. Loolu itam jaar bi daf koy saafara. Waaye jaar bi itam yëmul foofu. Waaye jaar bu fekkee ne itam da ngay maanaam da ngay dugg ci mbir, ngay ragal loolu du baax wala loolu du baax. Nga baax dana baax wala du baax, boo takkee jaar bi itam balaa ngaa àgg fa nga jëm dañ ci am résultat. Waaw, jaaro bi, waaye jaaro bi itam moom li nga ko liggéey dafa métti lool lool daal. Wax jamono yi sax jeexoon, waaye Yàlla dogal na jamono yi amaan, alhamdulilah. Waaye jaaro bi nit du ko takk mukk di dootu gannaaw. Da ngay gis nit di am jékki-jékki ñàkk. Wala nit wér jékki-jékki wéradi. Da nga gis koo xam ne ñëpp xam ne mu jékki-jékki kenn du xamati. Waaw, loolu jaaro bi fii mi nga yor daal, incha allah rabbi, maanaam dootoo amati dara looy ragal.
Macha allah, li naan ca kaw ca kanam ci lu baax moom la jaaro bi dox. Waaye tamit foo xamante ni faw ma teg fa baaraam, ndax jigéen ñi ñoo ma yónni bii seen question la ñoom. Am na ñu bari ñoo xamante ni ñi ngi ci buumu sëy, bëgg njaboot te mënuñu koo am. Te ku xam say maam xam ni côté boobu moo wax dëgg Yàlla mëne woon nañ ci lool, te nga donn nag say maam. Mbiru njaboot ku koy wax wala mbiru doom ku koy wax, bu ñëwee fii day tekki gëléemam toog. Mbiru njaboot ku koy wax, bu ñëwee fii day teeral. Tey dama bëgg nga wax ma nag ci doom, koo xamante ni bëgg na doom, ñi nga xam dañoo taxaw, ñi nga xamante ni mosuñoo am doom te bëgg nañoo am doom, waaye ñi nga xamante ni am nañu doom ba pare taxaw mënatuñoo am doom, laa bëgg tey nga jox leen solution bi.
Waa kay, mbirum doom nag, wax dëgg Yàlla, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla ba Yàlla saa borom dimbal nañu ba bëri nañ ci ay tournoi lool ba ña ngi ci daara di fa jànge. Da nga gis ñoo xam ne wax dëgg Yàlla mën nañoo sëy ay at, maanaam duñ mën a am doom. Da nga gis ñoo xam ne dañuy am benn doom rek taxaw. Da nga gis ñoo xamante ne mën nañoo jël ëmb, nga gis buñ doxee 5 mois ëmb ba yàqu. Wala buñ doxee ba ay 8 weer ba tàmbali am yaakaar, gis mu yàqu. Am ñoo xam ne sax fi ñuy avorté rek, am ñoo xam bi ñuy war a amee doom bi lay yàqu. Am ñoo xam day sos ak yàqu. Waaye loolu itam ay rab ak xeet yooyu da koy def. Waaw, bu ñu xoolee ba xam lan la, ba xam rab moo la ko def, wala itam Yàlla moo nangu ci yow nga am doom. Te Yàlla Waaw, wala liggéey wala xeet yëpp, wala te Yàlla mën naa bañ a namu dal ci doomu aadama.
Wala liggéey sax.
Ku nit mu Yàlla rus kenn kooku ñaan ko loolu am. Loolu day am.
Waaw.
Da nga gis ñoo xam ne suñu maam yi am na ñoo xam bu daan taw léeg-léeg bu ñaanee Yàlla taw bi taxaw. Am ñoo xamante ni dañaan Yàlla bu bekkoor amee ñu ñaan Naataange am.
mu taw.
Loolu itam ba léegi jógu fi. Waaw, loolu yëpp dara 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 jógewu fi, lépp mi ngi fi. Ndaxte bu fekkee ne ñoom dañoo dem rek lépp dem, kon day mel ne Yàlla ma leen mayoon dafay jóg. Yàlla ma fa mayoon démb tey la fa gën a nekk. Lépp mi ngi fi. Waaye bu fekkee ne mbirum doom, wax dëgg Yàlla, am na saafara bu ñu ko joxee nga naan ko ci bis bi, boo tëddee, incha allah rabbi, moom da nga jël am ci bis bi. Ci bis bi moom saafara si moo nekk ci bis bi nga naan am ci bis bi.
La ilaha illa.
Moo xam nga góor wala jigéen, bu fekkee góor nga da ngaa demee Yàlla daa natoo amoo kàttan. Amoo kàttanu mën a am doom wala amoo kàttanu mën a sax di yëg sa bopp. Lii moom boo ko naan ci bis da nga yëg sa bopp, incha allah rabbi.
Alhamdulilah.
Ci bis bi Waaw.
solution baa ngi. Macha allah. Waaye tamit balaa maa dem ci actualité, duma leen fàtte mukk mooy ñi nga xamante ñi ngi bitim réew.
Boo bëgg ci wàllum kayit, loolu tamit lan ngay àddu ci ñoom?
Ak kayit yi ñoom tamit ba léegi ñoom mën nañu am jaaro bi ba la neexee rek, jaaro bi waaw. Ñoom bu fekkee ne kayit moom jaaro boo ko takkee rek. Waaw, bu fekkee kayit moom jaaro boo ko takkee itam doo dem fenn di ñaan kayit, ñun la demal. Waaw, demal ba ñëw. Ci bis moom dañ lay signé ne bi sàngoo ñëw nga jël sa kayit.
Macha Allah.
Jaaro bi am na ñoo xam wax dëgg Yàlla ñu ngi ci réew mi.
Waaw.
Yàgg nañ fa nekkoon lool ba am ñoo xamante ni am nañ teraanga ju du jeex ca dëkk ya nekk. Waaye mënuñoo am kayit ngir mën a dem seen njaboot, loolu métti la. Moo tax ñoom dañuy obligé di jël seen njaboot di ko yóbbu ngir ñàkk kayit yu mën a ñëwee fii.
Ndeysaan.
Am na si ñoo xam wax dëgg Yàlla am nañu ay teraanga ju jeex wax dëgg Yàlla foofu di fa liggéey di sant Yàlla, waaye mënuñu am ay kayit ngir mën a ñëwee ci réew mi. Waaye nag ñooñu ñëpp wax dëgg Yàlla, Yàlla dogal na am na si ñoo xam ne am na si koo xam ne sax wax dëgg Yàlla fan yi am na ku ma am kilifa gu mag gu ma boole foofu. Koo xamante ni moom daa war a jël vol spécial ngir ñëw Sénégal ngir seet sama.
Ndeysaan.
Waaw. Nga xamante ni dafa toogoon na foofu réew mi ay at mënut a am ay kayit. Waaye bu Yàlla ko ñu ngi ko ñaanee am même pas une semaine lañ koy jox ay kayit.
Alhamdulilah.
Te def na lu may ay at mënut a am kayit.
Ndeysaan.
Te kooku daa am mbégte ci ñu ba boole ñu ci États-Unis, kilifa gu mag mag goo xam ne war naa jël vol ci biir semaine bi ngir ñëw ngir seet suñu rek.
Alhamdulilah, macha Allah. Ñu leen di ndokkeelaat bu baax a baax a baax ci liggéey bi, waaye dañuy jàll ci actualité. Njëkkee ko ci Ousmane Sonko mi nga xamante ni bërki démb muy wuy ji, mën naa ni dañ koo dogale ci yoon bi, ay takk der dogale ko, génn ko ci otom par force, dugal ko ci seeni oto, yóbbu ko tribunal. Waaye am na luñ ko laalal ba état de santé am xawee demee no xaw a am nu mu demee. Biñ ko consulter ne ko da nga war a gis médecin yi, mënoo continuer audience bi, dañ koo dugalaat ci seeni oto, yóbbu ko këram. Ba jamono ji ba léegi mi ngi suma assistance. Lan ngay wax ci loolu noonu?
Waa kay, loolu nag xam naa sax daanaka mbirum politique moom.
Waaw.
Moom it daanaka dama bàyyi woon di ci wax bu yàgg-yàgg, ginnaaw ci wax lool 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 sax.
Waaw.
Ndaxte damay faral di wax ne bu fekkee nit dangaa bokk ci yow askan.
Waaw.
Askan wu ñëpp xam, askan wu ñëpp tamit di ko ndamoo.
Ndeysaan.
Te am na ñu toog ñoo xam ne yàkkamte lu dul gis kenn ku bokk ci askan woowu def ab safaan ba njaar ci moom yóbbu askan wi yëpp.
Ndeysaan.
Te Yàlla bu ñu nottoo itam bokk ci tarixa muy yoonu murit. Xam ne baax na daanaka sunu sëpp ci àdduna bi. Kon te Yàlla dogal ñun tamit ñu fa ay sët ca kër ga.
Waaw.
Kon bu fekkee ne dañuy wax loo xam naka su nekk loo xam naka su dul noonu la, ñu mën a jaar ci ñun daal di wax sax li ñu bëggoon wax sax ci kilifa gu mag muy Sëriñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Te loolu dañ ko daw. Waaye comme tey wax dëgg Yàlla ay ci réew mi dañ bokk te mënuñoo daw génn réew mi itam.
Waaw.
Fu ñu mën dem te itam fi lay ñëwaat.
Ndeysaan.
Te wax dëgg Yàlla suñu njaboot ñooy génn di xeex. Suñu taalib ak suñu xarit, suñu soppe. Wax dëgg Yàlla te amaana ña far fee suñu soppe lañ, suñu taalib ña far fee itam noonu.
Ndeysaan.
Ñaar ko yëpp suñu njaboot daal ñoo fa nekk.
Ndeysaan.
Waaye li nga xamante ni daal, li nga xam daal moom lañuy wax. Muy bu fekkee ne Yàlla daa dox doole.
Waaw.
Na nga yërëm ñi nga xamante ni ñoo topp sa ginnaaw. Te nguur gu du nguur Yàlla day jeex.
Ndeysaan.
Firawna moo ëpp doole ñëpp ñëpp.
Waaw.
Demoon ba naan, demoon ba wax ne fa xaal ana rabbukumul a'la.
Allahu akbar.
Benn buur bu kaw ba du Yàlla bëggoon naa fa Yàlla namu doole mu ne ana rabbukumul a'la.
Ndeysaan.
Amul benn buur bu kaw bu dul man.
Waaw.
Xam boo demoon na ba àgg ci namu, àgg ci naaw ba jàpp ne pouvoir bi du mas a jeex ci moom. Te tey daa xëy dugg ci biir suuf, su sax da ko seexlu. Kon ak yeneen xeet président yi gis fii yëpp daanaka dañuy yàgg wàcc, yàgg jàpp. Yàgg yàgg dañuy wàcc daal.
Waaw.
Nguur gu du Yàlla daal mooy jeex. Muy qul illahumma maalikal mulki tuutil mulka man tashaa wa tanzi'ul mulka mimman tashaa wa tu'izzu man tashaa wa tuzillu man tashaa bi yadikal xayr innaka ala kulli shay'in qadir. Bu fekkee ne da ngaa xam loolu nag, kon da nga war a fexe di maytu baax, nga fexe ba boo fi jógee maanaam saw lay mën a rafet.
Ndeysaan.
Waaye li ñuy wax ci moom président, koo xam ne wax dëgg Yàlla ay citoyen lañ ci réew mi itam. Wax dëgg Yàlla suñu kàddu jot dana jote ci foo xam ne amaana kàddu keneen du fa jote.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla ay kilifa lañ ci réew mi itam. Ndaxte réew mi fu mu tàkk-tàkk, lu mu yëngu-yëngu, ñëpp xel fi ñu dem na dem Touba.
Allahu akbar.
Waaw, te loolu wax dëgg Yàlla, Yàlla dogal ñi, Yàlla dogal wax dëgg Yàlla fi mu toll nii ñu bokk ci sët Sëriñ Tuubaa direct. Kon nag loolu wax dëgg Yàlla am nañu maanaam sañ nañoo ñaan.
Waaw.
Ñaan li ñuy ñaan nag mooy Macky Sall, comme amaana gisaguñ benn kilifa diine. Ñu ne ñuy de ay taalibe, duñu sax ay taalibe bokk ci aw askan.
Waaw.
Fekkee nga xam ne yow am na dossier yoo xam boo ko seetee mën naa taal réew mi.
Waaw.
Te gis nañu fan yi ni dëkk bi commencé mel. Ba dem ba bakkan di si rot.
Waaw.
Loolu muy loo xamante ni wax dëgg Yàlla lu mënoon ñàkk la. Loolu sax xamul sax ku tooñ ak ku tooñ. Loolu moo xamaa ñoom ñaar la. Maanaam Sonko ak keneen la. Waaye fekkee président maanaam yow yaa nekk ci biir kër.
Waaw.
Borom kër gi.
Waaw.
Te amaana gis ñaar ñu xeex ci kër gi. Mën naa yem, mën naa bañ ci biir kër gi.
Waaw.
Man sañ ngaa woo ki nga xam moo man ne ko toogal ki kilifa nga ne ko ñaan ko jox ko nga bàyyi mu sedd.
Ndeysaan.
Waaw, loolu wax dëgg Yàlla te mooy jiitu Waaye léegi dañ ci ñaan comme dem na ba agsi fii, bu fekkoon ne itam wax dëgg Yàlla président mën na cee bañ, mën na cee teg loxo ngir yëf yu sedd moo gën. Ndaxte jàmm ci li ñëpp xaj. Te boo amul jàmm doo tal di jaamu Yàlla. Boo amul jàmm itam doo mën a tal di def dara daal.
Wallaahi wallaahi.
Damaa waroon dem daal di nekk Pikine, fa laa waroon fanaan di fi wirdu. Waaye mu jéem a dem ndaxte dëkk bi Te loolu wax dëgg Yàlla yàqal na ma man mi.
ndax xat-xat gi.
Te noonu yàqale keneen ak keneen. Ba tax na kon wax dëgg Yàlla li ñuy ñaan itam Mame Mbaye Niang.
Mame Mbaye Niang, ndax moom tamit génn na ne baalewul. Nee na mbir mi bu dee Ousmane Sonko daf ko def ay caaxaan, moom defu ko ay caaxaan. Nee na même bu doon dañ ko da Ousmane Sonko ñëwul, dinañ ko laaj 29 milliards. 29 milliards bu jaree mu dugg ba biir kër Ousmane Sonko, ñoqati li fa nekk yëpp yóbbu ko, neen dina ko def.
Loolu moom wax dëgg Yàlla Mame Mbaye bu fekkee dañ ko tooñ, ndaxte Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala sax moom da nga koy tooñ di ko baalu bi set, di ko tooñ di ko baal mu lay baal. Kon nag bu fekkee ne yow nga doomu aadama itam te Yàlla na lépp lu mu bind yow laa si gën a tere mais wala xad karam naa bani aadama. Te daanaka maanaam Mame Mbaye Niang maanaam bu fekkee ne topp na Ousmane Sonko amul dara lu ko jëriñ. Bu fekkee ne kii baal na ko itam amul dara dara maanaam loo xamante ni dana ko jëriñ, xanaa dul sax ak maanaam yëkkati ko lay am. Xam turam dana àgg fépp ci monde bi lu ndax loo xam ne dinaan Mame Mbaye Niang toppoon Ousmane Sonko ba réew mi na tàkk, Mame Mbaye Niang ne ko bàyyi naa ko ngir Yàlla.
Allahu akbar.
Xam nga loolu dara ja loo xam moo gën a fort sax président. Dara ju kawe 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 loo xam ne ay bakkan doomu aadama dara cee root. Nga ne bàyyi naa mu sedd ngir lii, loolu wax dëgg Yàlla aw lay la woo xam ne du ma sa fay mukk ba abadan.
Billaahi.
Waaye ñu ngi koy ñaan nag en tant que jullit ak jullit, en tant que itam taalibe, ñu ngi koy ñaan daal bu fekkee mën na ko bàyyi muy sedd comme yëf yi ñëw na ba agsi fii. Ba dem ba ki waroon su kii bi sax su avocat Sonko bi. Nga daa xaw a jege.
Clédor, waaw.
Ba yooyu yëpp xëcc wax dëgg Yàlla, te bu fekkee mën naa bàyyi muy sedd, wax dëgg Yàlla moo gën. Ndaxte am na loo xamante ni bu jógee kaw rek mën naa àgg foo xamante ni mën naa bañ a baax. Waaye li ñuy ñaan daal wax dëgg Yàlla bu mënee bàyyi teg ko ci suuf.
Ndeysaan.
Moo gën wax dëgg Yàlla.
Waaye buñ jógee foofu rek dañ naan ay du yem ci bopp borom. Ndax kii di Dame Mbodj mi nga xamante ni daf doon dem apporter son soutien au président Ousmane Sonko, attaqué nañ otoom, dóor ko ay bal ba lu toll ci juróom-ñaari bal génn compté nañ ko ñi yoo xamante ni dal na ci kaw oto bi.
Waaw, loolu nag itam wax dëgg Yàlla bu fekkee ne am réew daa nar dem ba toll foofu. Te wax dëgg Yàlla gis nañ ni maanaam Macky Sall la ko fi dese bëreetut. Ndaxte daana xum ba xam day def troisième mandat wala déet. Waaye bu fekkee ne def ko la ko fi dese moom bëreetut, kon li gën mu fexee bay rafetal. Ndaxte waaye Dame Mbodj itam loolu ñu ko def ñu ngi koy métti lu baax a baax. Xaw ma maam ñan ñoo ko def nag, xaw ma yéen Samba Boy wala ak ñi ko def ak ana lan lañ ci namm, parce que ki tiim sa oto door la bal fital, yaakaar naa moom boo fekk ba nekkoon ci biir oto moom. Kooku Maara day taali.
Maara day taali.
Waaw. Waaye loolu bu fekkee ne itam wax dëgg Yàlla ñi ko def nañuy bàyyi xel baax a baax na leen, ndaxte nit lum lépp lu la mën sa def loo ci àdduna itam xam ne àdduna moom dara saxu fi. Bu fekkee nit daa fay ay millions ne dama nga rey nit wala dama nga yàq doomu aadama, xalaatal na bis dana ñëw itam yow danga ko la yor sa borom.
Mu mel ni da ngay wax ak nervi yi, ndax am na ñoo xamante ni alal lañ leen di jox, duñu ay policier, duñu ay dara, civil yi yor ay jaasi. Image yaa ngi fi, ñu yor ay jaasi, ñi yor ngànnaay yu ne di jëm ci kaw askan wi di xeex ak ñoom, te am na ñoo xam ne sax askan woowu ñuy dal seen kaw fa la ñu dëkk ñoom.
Waaw, xam nga loolu itam day nekk loo xamante ni maam day dem ba yàqu-yàqu jamono mooy toll foofu. Maam jikko yoo xam dafa yàqu, te loolu li ko waral itam moo di ñàkk a doylu. Waaw, bu fekkee ne yow yaa ngi daan liggéey, moo xam ministre wala mécanicien, demal ci la ngay liggéey, boo su liggéeyee rek Yàlla suturaal la. Waaye bu fekkee da ngaa bëgg, bu fekkee nit day fay 20 000 francs rek, 20 000 francs yooyu ñu lay fay ci journée, mën nga cee rey doomu aadama. Mën nga cee rey bakkan. Naa ngi sax oto boo xam ne jaar na ci kaw xale.
Waaw.
Xam nga ñan loolu wax dëgg Yàlla bu gisee image ba léegi sax mën a ma koo xool. Te kooku dégg naa ab cag-cag la woon.
Waaw.
Da doon dem yoon mu nekku ci.
Góor a Jóob.
Waaw, di daw rek far xamul sax far oto bi ñëw jaar di xaar ci kawam. Ba am na sax ñu ne jaar nañu ba ñaar.
Ñàkk na bakkanam, ñàkk na bakkanam.
Loolu itam wax dëgg Yàlla loolu lépp muy loo xam ne mënoon naa ñàkk. Donc gis nga nit ki di daw ci kaw tali, waaye oto code de la route mën na nga door oto bi mu dal ci wet gi. Moo gën nga rey doomu jàmbur ji.
Dëgg la.
Loolu lépp li ko war moo di itam Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko président. Loolu lépp itam xam ne Macky Sall bu fi nekkoon tamit fii ba 20 at itam ci kanam dafa jógee. Fii bu fi nekkoon fii ba 50 at tamit dafa jógee. Waaw, ndaxte waaye li gën a comme xam ne parce que moom itam bu ko defoon yaakaar naa dana métti moom loolu.
Dina métti.
Ndaxte ba mu ñëw suñu Alaay Baara Alaay bëggoon ko bund xataal ba mu ñëw fa di jooy. Bañ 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 ba bañ suñu Alaay Baara ne suñu waajur ñaanal ko. Alaay ba mu jégal ko. Loolu bu xoolee foofu rek mën naa bàyyi li mu seet lépp daal. Ndaxte àdduna wax dëgg Yàlla lépp itam day jeex, dara soxu fi. Waaye li gën daal wax dëgg Yàlla nañu bu fekkee mën nay xoolaat baax a baax a baax yenn dossiers yi mu koy bàyyi muy sedd ngir réew mi bañ a tàkk daal mooy gën. Loolu kese lañ bëgg ci
Ndeysaan, Macky Sall kon na xool ci loolu nga xamante ni moom la ko Ablaye Wade defoon rek mu bàyyi ci xel, bàyyiwaat Sonko, may ko ci jàmm.
Loolu nga bëgg a wax. Loolu ba mu ñëwee itam, nga xam ne ba mu ñëwee ci Alaye Bara daa ñëw sax bay tuut xéwal di jooy.
Kan, Macky Sall? Ndeysaan, ndeysaan.
Naan ko dana ma tëj.
Ndeysaan.
Ndax xam naa ko si Alaye Bara di ko defoon, naan ko góor di jooy. Loolu xam nga loolu yàggut. Loolu yëpp itam day mat a bàyyi xel.
Yàggul,
Parce que bu fekkoon itam si Alaye Bara bàyyi woon na ko Ablaye Wade, kon tey fi mu toll moom fi mu toll mën na fi bañ a toll.
Maara day taal la ñuy
Kon bu xoolee foofu rek gis ne moom daanaka ko ci xat-xat dem ñaan ba ñu may ko. Comme tey bu nit nekk ci xat-xatam, wax dëgg Yàlla ma buñ ko ni ñaanee war naa mën a may.
Waaye sëñ bi, dafa am xale yoo xamante ni dañuy raxambaalu ci biir xale yi, di yàqaale, di toj butiku jàmbur yi, di dugg ci Auchan yi, di sàcc wala ñuy def yooyu noonu la. Loolu tamit lan nga ciy wax?
Waaw, ñoom itam xale yooyu ñu bëri fi ne jàpp nañ, ñu bëri meer nañu Ousmane Sonko ba jàpp ne ñoom ci Ousmane Sonko la ñu àndal.
Déet, patriote du yàq.
Waaw, loolu fi mu toll ñu bëree bëri bëri tey am na kilifa gu mën a waxtaan sànq ci gu nekk kilifa gu mag sax. Waaye waxtaan nañ ci lu am solo.
Ndeysaan.
Ñu fi mu ne maam ñu bëree bëri ay samba booy yoo xam ne ànduñu Macky Sall, ànduñu Ousmane Sonko. Dañuy dugg ci biir manifestation bi raaxaloo di yàq alal jàmbur ak di daaj ay bitigu jàmbur.
Di yàq, di yàq.
Loolu wax dëgg Yàlla toll ñoom amaan bokkuñ ci. Loolu sax tax na ba kilifa gu ma waxtaan léegi dañ ne moom Ousmane Sonko la ànd la, waaye bàyyi na Ousmane Sonko ngir xaalis bokk. Maa waxtaan ne ko loolu moom bu ko def.
Waaw.
Te ko am mbooloo la ci yoonu murid, ko am mbooloo lool, waaye maanaam ko loolu bu ko def, amaana ñu ko def yëpp. Amaana ñu ko def yëpp yëpp fi ne moom bokkuñ ci Ousmane Sonko, bokkuñu ci Macky Sall.
Ndeysaan.
Ñu ko def mooy ay samba booy yoo xamante daan agresse ci mbedd yi.
Waaw.
Gis na li mu ci Occasion la ñu dem profité.
Occasion la rek. Mar day taal.
Waaw, loolu moom bokk ci nekk noonu sax laa waxtaane ak moom ba mu dal ba ne kon ba xamee ci moom loolu. Te su ñu bëri jàpp nañu ñi ànd ñi yàq ñi saaga ñëpp Ousmane Sonko la ñu àndal. Amaana ñiy saaga ci mbedd, ñi saaga kilifa yi yëpp, amaana amuñu carte Pastef, amuñu benn carte ci sax politique. Waaye xanaa ñoo toog fee rek di saaga kilifa diine, waaye di saaga, waaye amaana comme fekk gone yi juddoo Sénégal, màggee fi, yaroo fi, yaakaar naa ñoom amul ku ci amul fitu taxaw di saaga ay xalifa général. Loolu mu amul. Ñu koy def nag amaana ay samba boy yu nekk ci ginnaaw di raaxaloo ngir bëgg di ñaan di gaaw occasion boo amee ñu mën cee def li ñu bëgg a def. Waaye ñi nga xamante ni maa ngi lancé Sénégal, ñi nga xamante ni ay saay saay lañ ak di saaga ak di taal yëfi jàmbur, ñoom bokkuñ ci Ousmane Sonko. Waaw, lu moom nag ko ñëpp ñëpp xam. Ay samba boy yoo xam ne dañuy jóg ngir bëgg Luñ yóbbu seen ay samba boy képp, waaye amaana am nañu Macky Sall, am nañu Ousmane Sonko.
Maara day taal. Ndeysaan.
Loolu moom nag ko ñi xam bu baax a baax a baax a baax a baax.
Sëñ bi, dañ lay bàyyi nga tàggatoo.
Waaw, li ñu tàggatoo itam mooy ñi ngi ñaanal baax réew mi Yàlla def jàmm, ndaxte jàmm ci la lépp xaj. Ndax Sëriñ Tuubaa daa wax naa jàmm amul lu ko gën fii, amul lu ko gën fee itam. Te jàmm ci nga mën a jaamu Yàlla, ci nga mën a dund, ci nga mën a def lépp. Bu wax dëgg Yàlla, te bu jàmm amul rek ngir yëf day xaw a jaxasoo. Kon ñu ngi ñaan Yàlla mi nga xamante moom moom jàmm te am jàmm te ñi bëgg jàmm te dundal jàmm, Yàlla ñu may jàmm faw.
Amiin yaay.
Waaye di gën a ñaan Ousmane Sonko, ñu ngi ko ñaan baax a baax.
Ndeysaan.
Dëgg Yàlla ci dog bi may jàng sax, incha Allah rabbi, bu noppee daa ko fasal bu baax a baax.
Ndeysaan, ndeysaan,
ndeysaan. Wax dëgg Yàlla ku ñu am nañ ci mu yaakaar bu baax a baax a baax itam.
Ndeysaan.
Waaye wax dëgg Yàlla di ñaan daal wax dëgg Yàlla président muy dawal yërmande bu baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Ci askan wi, ndaxte yore ñëpp ay doomam lañ.
Wallaahi.
Ñëpp moo leen jur. Kon nag bu fekkee ne da ngaa boj bukk moom foog xaj baw la. Waaw, bu fekkee foo, waaye bu fekkee da ngaa bëgg booj bukk ba pare ne xaj du la moom da ngay sonn. Comme moo jiite moom na yërëm ñëpp rek, xam ne ñëpp ay doomam lañ. Xool leen bëtu doomam mu yërëm leen. Nit sax mën na koo tooñ bi ñëpp xam ne ki ma ko tooñ mu tourné ne baal naa ko. Waaw, loolu wax lu mooy njëkkoy ñi daal, ndax suñu tubaab mi suñu yaakaar suñu roykaay itam ba kon ba mu jokkoo noonu ni dañaa fawtu añaa yi torlan ma maanaam képp ku ma defal lu bon baal naa la.
Baal naa la.
Te bi ko Yàlla ñaane ne ko waxal la nga bëgg ma toroxal ñi la doon toroxal ñëpp, dane irham jami al wara, yërëmal képp ku lépp loo bind ci àdduna rek. Bu ko neexee mënoon wax ne yërëmal murid waaye yërëmal sama sët wala yërëmal sama njaboot, waaye képp loo bind ci àdduna rek yërëmal ko.
Yërëm ko.
Ba ci yërmande googu ci njënaaw yëpp sax ci lañ bokk. Kon nag bu fekkee ni itam yow da ngaa jël dëkk bu mel ni Sénégal, ku mel ni ku tëdd ku mel noonu tëdd fi, wax dëgg Yàlla bu fekkee ni dalaatuñu baale daal mooy solution bi.
Ndeysaan.
Ñi ngi ñaan daal Yàlla saabu tabaaraka def ci réew mi lu si jub na ñoo xam ne ci mbaaxu Yàlla, lu si dëng ñu jëkkee ñu ko ci suñu njumteel. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulilah, ñi ngi noonu ngeen amoon ko nag muy Serigne Salih Mbacke, di sët di doom ci Serigne Alioune Mbacke, waaye tamit di sët ci Serigne Modou Moustapha mi taawu Serigne Touba, waaye nag nekk borom xam-xam, nekk kilifa, waaye sax nekk koo xamante ne référence la ci yoon wi, waaye tamit ku bëri mbooloo la ci yoon wi. Ñu bëri xam nañ ko ndax maandoom, yaroom, julliteem, bëri xam-xamam lool, xalimam du laal suuf mukk. Loo xamante ni wax na ko rek, tabaarakallahu, sénégalais dañ ciy teg seen bët. Moo xamante ni nag koo xamante ni du wax lu bëri, waaye bu jëfee rek nga xamante ni jëf na, waaye bu àddoo rek sénégalais dañ koy déglu te xam ne du wax ci ay caaxaan, du wax ci bakkanam. Heure bu waxee rek dañ koo waxloo. Moo tax parfois ngeen koy xaw a gëj a gis, di ko yéex a gis rek muy génn. Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.